Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbooloo bi yëpp. Ñu ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin, di leen sant, di nuyu le peuple sénégalais ak diaspora am bi nga xam ni tey ñoom ñoo nekk fii, parce que vrai dialogue soo koy def, da nga koy def ak le peuple. Le peuple tey moo nekk fii. Tey ñu ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin, di démarrer di remercier la presse, parce que Karim wax na ko, suñu mënee jàllale suñu message, c'est grâce à la presse. Li tax may wax loolu, ñoom dañu nekk ci manipulation ak diabolisation. Keroog bi ñu jàppee Azoura, dama génn ci télévision askan wi, muy Sen TV, wax benn signal. Ma ne police institution la, état bi dafa yor ay institution, mais kilifa diine yi ay institution lañu. Ma ne Rawdu Thierno Seydou Nourou Tall bërëb la boo xam ni nitu Yàlla moo fa tëdd. Police bi dafay barrière garder foofu te du barricade fi nga xam ni foofu la Thierno Seydou Nourou Tall tëdd. Bi ma ko waxee, j'ai pas dit ça pour que ñu dàq fa presse bi. Waxuma ko pour taalibe yi aussi jóg xeex ak ña fa nekk, parce que am na waa ju doon wax ni moo doon taal ba taal oto magam, am ku doon wax ni bokkoon na ci ñi doon taal, daal di cité ma nommément. Mais objectif bi ma doon wax mooy presse dañ koy respecter, presse dañ koy jox cër, parce que presse ki ko war a gën a jox cër, c'est Ousmane Sonko, parce que créature médiatique la. Guy Marius Sagna créature médiatique la. Pastef li mu am yëpp, presse moo ko ko jox. Ci reñam su presse mënul xeexal boppam, man ma taxaw ne leen nañ leen jox cër, parce que la religion, diine ji, tarixa bi dafa soxla presse bi, parce que li ñuy jàllale, yéen a ñu koy jàllaleel. Presse boobu tey, convention jeune reporter la njëkk a woo, daan ne yéen Bougane, yéen a créé emploi, yéen a créé presse bi, kaay leen ñu jël convention jeune reporter yónni leen ci seen patron yi pour ngeen rendi leen. Tey même convention boobu laay gis ñuy def tourisme, di wër, di seeti jiwaat rédaction yi, di waxtaan ak ñooñu. Ñooñu bu ñoom Bougane existé wul, du ngeen existé. Donc presse boobu tey dama leen di jaajëfal, rectifier loolu. Thierno Seydou Nourou Tall wàlliwu la, mag mu baax la, mag la moo xam ne am na taalibe nit, am nay taalibe jinne. Fi mu nekk ay kilomètres, ay nit dañ fay nekk di zikkar, di ñaan. État nag, parfois régime yi ku fi ñëw, décor ngay doyee pouvoir bi, ngay doyee pouvoir religieux bi. Le facilitateur du dialogue, bi ñu ko santee dialogue bi tey, li ñu defal Cheikh Ahmed Tidiane Ndao nii, defal lu ñu leen ko de. Décor lañ leen woowee foofu pour ñu ibbi ñaan ak tëj ñaan. Loolu nag ñun taalibe yi ñoo war a xeex loolu. Ba boo woowee benn facilitateur rek, mu wut kaala Israël, xaw ma Palestine, am wekkoo ko, defar mbaxaneem, wër ci kër sëriñ yi. Bu nu paree, yabal sëriñ yi ñu ñëw taxaw ci biir dialogue yi, ibbi ñaan yi, tëj ñaan yi. Après ñu dem tëj ñi nekk ci daara yi, tëj sëriñu daara yi. Léegi waxu homosexualité, Cheikh Gueye, yow foo jóge? Nee nga originaire Touba nga. Lu tax dugaloo ko ci terme de référence yi? Waa diine alxuraan la. Man de bu ma nekkoon ci kër sëriñ yi doon seen porte parole, boo yegsee li ma lay njëkk a laaj mooy ndax dugal nga ci mbirum homosexualité, parce que Yàlla moo ko tere. Yow Cheikh Gueye, dugaloo ci mbirum homosexualité bi. Beneen bi ci topp mooy ñoom société civile bi, lan moo tax ci terme de référence yi ñu wax financement parti politique te waxuñu ci financement société civile ak ONG yi? Parce que piège boobu am ci dialogue bi laa bëgg mu leer. La société civile rentière bi nga xam ni ci élection lay dund, ci lay liggéey, ñooñu ñoo am liggéey fële de, mais du dialogue de. Parce que dialogue système électoral bi ñu nee dañuy renvoyer élection yi, dañu def aar suñu élection, parce que financement bi su doon élection yi renvoyé nañ ko, financement bi day tëb dem. Actuellement li tax ñoom ñu privilégié élection, nga gis ñoom ñëpp ñu jóg dénk ko kuréel googu ñu daje ne système électoral, parce que système électoral mooy toog muy dox au Sénégal. Société civile bi nekk foofu si lay dund. Te balaa ñuy régler mbirum élection, li ñu war a njëkk a régler mooy mbirum emploi. Li ñu war a njëkk a régler mooy pouvoir d'achat. Li ñu war a njëkk a régler mooy li ma naan léegi mooy jub, jubal, jubanti, mooy añ, reer, ndékki. Añ, reer, ndékki mooy jub, jubal, jubanti. Ngir nga mën taxawaay, am taxawaay bu jub, da ngay añ, reer, ndékki.
Waaye léegi élection yi, ñi nga xam ne ñooy société civile rentière boobu, nga xam ne ñoom à partir de 3 ans, bu régime demee ba mu des deux un an, ci la ñuy commencé jàkkaarloog pouvoir nag. Moo tax moment bi abonné absent la ñuy doon de, doo leen gis fenn. Léegi nag foofu laay attirer seen attention, parce que li xew fële, Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye le président, ay stratège politique la ñu, parce que Bassirou Diomaye la ñu indil turbine pour mu def show ba pare, cimetière la aussi pour enterrer les cadavres politiques, parce que ña fa dem duñu opposition. Opposition bi kan lañ fi tëj? Salaamaaleykum, Bougane lañ njëkk a tëj, après Abdou Nguer, après man, après ñu dem di ootal Badara Gadiaga. Waa léegi est-ce que amoon na opposition fii ci diggante bi? Mairie Barthélémy Dias est confisquée te dañ koo fal ci système électoral. Ñu téye mairie Barthélémy Dias boo xam ne benn simple nit ak benn sous-préfet moo ko fa dindi. Ma gis Khalifa Sall toog ne mooy waxal askan wi foofu. Khalifa Sall, 6 weer xaw ma at, kenn déggu la, kenn gisu la, looy waxal askan wi? Ña allié Macky Sall yi, ña Macky Sall joxoon décret 12 ans ànd ak ñoom, tey ñu jàpp Macky Sall, persécuté ko, di ko xas, di ko attaqué. Nga gis allié yooyu nga xam ne décret Macky Sall moo leen dundal 12 ans, ñu dem toog fa. Lan lañ fay def? Trahison. C'est le lieu de rendre hommage à madame Aïssata Tall Sall, qui est une garmi, la musóor royale, la grande dame, parce que tey rek moom moo wane fidélité. Mais tey l'attitude de Moustapha Niasse, je comprends pas. L'attitude de Aminata Mbengue Ndiaye, je comprends pas. Amadou Ba moom musul opposé wu. Amadou Ba mu ngi woon ci suufu table yi. Tey dafa doon dem rek di officialiser wu, bokk ci biir jub jubal jubanti bi, parce que moom ci boppam la ñu Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye wax ni moom la ñu war a jubbanti. Abdoulaye Daouda Diallo, Ousmane Sonko moo nañu dañoo sàcc, falsifié. Amadou Ba mu nañu dafa sàcc, falsifié. Waa tey ñaar ñooñu la invité ci dialogue bi. Kon dialogue lan la? Nga tëj Mansour Faye boo xam ne prix ceeb bi, honnêteté intellectuelle ku ko am xam ni Mansour Faye place am du ci kaso bi. Waaye léegi nag ñooñu ñoo daje foofu tey, taxaw ne dañuy waxtaan, ànd ak waa société civile. Élection boo xam ne ñoom élection moo leen di dundal, comme USAID nag day dem, xaalis du amati. Ñu ne xaaral ñu profité uti ji financement ci état bu bees bi, parce que xaaju état bu bees bi société civile bi moo leen fi teg, parce que yi ñu créé woon yëpp, ay aar li ñu bokk, M2D, truc machin, frappe yooyu ñu ne woon ci biir yëpp, ñoom ñoo fa nekkoon, ñoom ñoo doon antichambre yi. Tey ñoom la ñu bëgg a delloo njukkal. Moo tax ñu créé ay CENI, haute autorité démocratique, indiwaat yeneen affaires yi pour dooleel leen. Bu leen dugg ci piège boobu. Léegi nag li des mooy il faut que ñu vigilant. Vigilance mooy le peuple dafa war a fer ay nax. Tey à partir de ce 28, le peuple est divisé en deux camps. Tey ñële ñu ngi fële waa 54 % yi, te 54 % yi, dès l'instant que ngeen gis Karim Gueye rek, parce que Karim Gueye bokk na ci ñi tax ñu fal Ousmane Sonko. Tey boo ko gisee fi ngeen xam ne 54 % yi effrité wu na. Ousmane Sonko a perdu la bataille de l'opinion ba yónni waat Pape Alé Niang mu demaat ci plateau yi, commencé defaat live yi, mooy wane ni perte nañ bataille de l'opinion. Ils ont voulu liquider la Sen TV. La Sen TV maintenant a remplacé Télé Askan Wi. Léegi nag tey perte nañu loolu, ñu ne xaaral ñu ñëw nax askan wi. Loolu nag bu leen ko nangu. Presse bi tey, yéen ñii tey toog, ña fa toog fay di leen couvrir, fay ñu leen seen aide à la presse, xaw ma seen subvention, teg leen fa pare créer ay youtubeur, jël ñaaxarañ loo mi nga xam ne ci reñu Macky Sall lañ ko xamoon, benn ñaaxarañ loo mu fatt ñu. Ñoom ñu ñëw créer 1000 ñaaxarañ loo, def leen ay youtubeur, def leen ay liveur, ba pare jël leen jox leen ay convention. Kon ñàkk respecté presse mooy loolu. CDEPS liggéey seen liggéey ba mu jeex, ñu dem jëli benn ministre boo xam ne kenn xamul fu muy jóge, ancien chômeur loolu xaw ma, ñëw taxaw di leen xoñoñal, sonal leen, di leen supprimer. Même plateforme bi ñu ibbil presse bi, après moom la ñuy ibbil parti yi pour supprimer les partis. Léegi nag fi may daanele mooy damay wax ni à partir de ce 28, ñii toog fii ñooy opposition bi, ak kii war a wax ngoon muy Barthélémy Dias, ñooñu ñooy opposition bi. Ñi dem fële, gis naa fa nag ay ñoo xam ni bokkoon nañu ci opposition bi, sàmm ji sàmm sa kàddu, classe Anta Babacar Gueye, classe Yum. Loolu arnaque de vote électoral la, sàcc suffrage électeur ba pare dem yóbbu ko yàqale ci ko la. Amadou Ba moom moomul 35 %, il est 35 % contre le projet la. Kon bu jàppee ni moo ko moom, mu ngi nax boppam. Opposition kii doon chef am, da nga koy xeex, da nga koy ñaq, da nga koy ñaak, da nga koy jege askan bi, da nga koy féete say xarit yi xeex. Kon nag à partir d'aujourd'hui, bind leen ci histoire que opposition bu bees bi Mooy ñi FN NFA mooy vrai front, parce que Babacar Gueye mii toog fi tey, Pastef moo ko porté plainte bërki démb ci wax dëgg. Waa tey nag, lan mooy vrai dialogue bi? Mooy xar éleveurs yi ak sénégalais ñoo war a dialoguer.
Merci.
Léegi nag, pour clôturer, li ma bëgg a wax mu leer mooy ñoom ñin ñaa ngi xiif mar, ñu ñuy wayal jubal jubanti, waaye am nañ seen maman gentil boo xam ne nee na day dem di dimbali combattant yi. Combattant yi, maman gentil mu ngi leen di utal ay xar. Pendant ce temps ka mu ne moom moo leen jàppale ci seen fondation, moo tax Lat Diop tëdd ci kaso bi, te dañu wax corrupteur bi waru fa woon nekk. Beneen bi mooy 5 milliards la ñu génnee financé ko ay combattants, bàyyi invalidé de guerre yi, ba pare retourné naan dañuy lijjanti 6 milliards yi. Loolu ku am honnêteté intellectuelle xam ne teguñu ko fenn. Dañu régler le problème de l'ASER, régler le problème des 5 milliards yi nga xam ne ñoom moom lañ génnee. Ñu régler le problème des Sénégalais ba pare nag, opposants yi demoon fee, soi-disant opposants yooyu, ku fi dellu si waat ñëw naan leen ñu Sidiki Sambata Ndiaye, ñu ne ko eh mbay, demal nga toog, bul ñu sonal, parce que bu leen nangu ñu yàpp leen, bu leen nangu société civile bi aussi tamit yàpp leen, bu leen nangu société civile bi nga xam ne élection rek lay lijjanti yàpp leen. Ay rentière la ñu, gëmuñu dara. Lu tax boole wuñ ci homosexualité? Société civile ku ñemee na def homosexualité. Dama leen di jox exemple rek. Thiat Y'en a marre, dama ko gis tey mu sol sëñ son yi bu rafet.
Merci.
Buy wax ak askan wi, def t-shirt, def yaay genre désolation yooyu.
Merci beaucoup.
Tey ñu dem ne le Sàmm Sa Jikko moom rejoindre na pouvoir bi. Donc Karim Gueye moo fi nekk ak rappel à l'ordre. Donc je vous remercie. Man samay wax du neex.
Merci.
Di féliciter bu baax ñi toog fii ci plateau bi, di nuyu bu baax Cheikh Ahmad Tidiane Ndao. La justice divine est là. Au moment où Sàmm Sa Jikko dem na ñibbiwaat ci parti originel am, yow Yàlla indi la fii, Sénégal yëpp déglu la. Di remercier Bougane.
Jërëjëf, jërëjëf Abou, jërëjëf.
Tey réew mi ku ko bëgg a diriger Faw nga doon jàmbaar, gëm sa bopp.
am na solo. Vraiment, merci. Merci beaucoup. Merci Abou. Applaudissez-le. Il n'a jamais changé.